Loolu la wax. Yow it daas fanaanal boobu, ban lan nga yaakaar ni moom la Waly Diouf Bodiang di junju ci texte bi mu def après la libération de Tahirou Sarr?
Waaw, Alaaji Abdoulaye Sylla, kii di Waly Diouf Bodiang, c'est un fin communicant. Te moom li mu wax dafa leer. Li mu wax lan la? Mooy moom Ousmane Sonko lay topp. Te affirmé na ko.
Affirmé na ko.
Dëggal na ko. Dëggalaat ko. Te mu ngi ci combat bi. Daas leen fanaanal ci man, ci sama gis-gis, mën na am signification yu bare. Léegi fu mu toll nii, moom ñan lay waxal? Boo jàppee ne waa parti politique bi lay waxal, muy waa Pastef, daas fanaanal mooy tekki lan? Moom mooy
waajal suba.
Li ñu Ousmane Sonko digal nañu ci ne. Un point un trait mooy daas fanaanal gi.
Waajal suba.
Waaw, parce que Ousmane moom projeté na leen 2026 ni Pastef war a doxee. Xaw ma ndax mi ngi koy doxee nag, parce que ñoom ñoo am seeni instance, ñoom ñoo yor seeni cellule, ñoom ñoo yor seeni mouvement, ñoom ñoo yor seeni lu ne. Ni Ousmane Sonko di doxee, waxuma état bi. État bi c'est autre chose. État bi, Ousmane Sonko premier ministre la ci, mais Pastef, Ousmane Sonko président la ci. Yàlla xam na ne alaaji démb bi ma fi jógee, dafa am fu ma dem. Bi ma demee, ma daje ak benn nit, mu ne ma 48 ans la def États-Unis. Mu ne ma Pastef ni mu mel mooy seul parti bu ko mel ci àdduna bi ba mu daj. Amul. Mu ne ma li Pastef am, même États-Unis amu fa. Mu ne ma Vito, ma ne ko naam, mu ne ma ana ban parti ci àdduna bi mooy laajte milliard, ay militant am dajale milliard jox ko?
Jox ko.
Mu ne ma wax ma rek benn parti ci àdduna bi ba mu daj, kan moo ci am loolu bu dul Pastef? Mu ne ma doole ji Pastef am, amul parti bu ko am ci àdduna. Amul. Y en a pas dans ce monde là. Quatre coins yi nag ak cinq continents yi. Bi loolu weesoo, comme doole jooju mu ngi fi, leader bu mel ni Ousmane Sonko, quatre coins du monde yi amu ci. Ousmane Sonko, il est unique dans son genre. Seul Ousmane Sonko est Ousmane Sonko. Seul Ousmane Sonko est capable de faire du Ousmane Sonko. Il y en a pas deux dans ce monde. Kon waa Pastef am nañu cappaandaw ñoom. Cappaandaw am nañu ko. Li gën a métti la ñu am mooy lan? Leader boo xamante ne boole discours ak parcours, ñaar yépp méngoo. Discours bi ne fi, parcours bi ne fi. Waaye it li gën a métti la ñu am, militant yoo xam ne pare nañu joxe seen bakkan. Loolu foo ko gis ci àdduna? Amul.
Ko bëriwu fi de.
Foo gis ci àdduna ay nit yu ñu dagg seen tànk, ñii ñu bënn seen bët, ñii ñu dagg seen loxo, ñu jàkkaarloo ak leader ba ne leen suba ma defaat ko? Dafa am?
Déedéet.
Journée des martyrs, nga gis ay nit yu ñu dagg seen tànk, dagg seen loxo, ñu jàkkaarloog Ousmane Sonko naan ko lii bul yaakaar ne dafa tax ñu découragé, bu doon suba ñu defaat ko. Amut ci àdduna. Léegi loolu nag, bu la Yàlla mayee loolu yépp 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 yépp, il faut en être, alaaji, li ñuy wax conscient. Être conscient gi mooy lan? Ousmane Sonko joxe na ndigal. Daas fanaanal gi mooy ngeen nekk ci lim leen sant. C'est aussi simple que ça.
Waajal ëllëg.
Waajal ëllëg. Joxe na ndigal. Tas naa ko fi tasar. Cinq pages. Tas naa ko fi tasar. Ku dem dugg ci page internet u Pastef, gis fa mbir mi. Tas naa ko fa tasar.
Nekk ci. Léegi nag, képp kuy cellule, képp kuy nangam, képp kuy mbir, xamal ndax yow yaa ngi daas fanaanal. Daas fanaanal gi, est-ce que mooy yaa ngi nafar, bu dee mën naa ko waxee noonu, li nga xamante ne Ousmane Sonko joxe na ko comme ndigal? Loolu mooy ñi bokk Pastef. Daas fanaanal pour ñu nekk sympathisant, ñi nga xamante ne ay sympathisant lañ ñoom. Bu meeting jotee, dañuy dem. Bu cotiser jotee, dañuy dem.
Dañuy dem.
Bu randonnée amee, dañuy dem. Bu problème amee, dañuy taxaw. Bu xeex jotee, dañuy xeexi. Waaye amuñu carte membre. Ñu gën a bari ci ñoom dañu naan ñun amuñu carte membre. Am na sax ñooma naan man du ma mës a jënd carte membre parti politique parce que man du ma politique. Ñooñu tamit am na seen daas fanaanal. Parce que ñooñe, Ousmane daf ne leen: carte membre mooy lien bi ma lié ak yéen. Bëgg naa Ousmane Sonko. Man sympathisant Pastef laa. Waaye awma carte membre. Ousmane nee na loolu bokkatul. Parce que dama bëgg ñun ñëpp carte membre bi Doon lien bi nga xamante ne moo may lié ak yéen.
lié leen.
Donc bu dee yow sympathisant nga, sa daas fanaanal mooy pour une première fois dans l'histoire, jël naa sama 1000 francs, jënd naa ko lii nga xamante ne moom moo di carte membre. Carte membre bi nag, jënduma ko parce que damay politique, jënduma ko parce que damaa bokk Pastef, jënduma ko parce que damaa bokk parti politique, jënduma ko parce que damaa weddi sama wax, mais dama koo jënd juste parce que damaa bëgg am sama mbëggeel ci Ousmane Sonko, am lu koy firndeel. Te firndeel boobu lenn la, 1000 francs lay jar.
Mooy carte bi.
Carte membre. Bu amee carte, bu amee sympathisants yi ñoom it, am na beneen, mooy les sonkistes. Sonkistes yi mooy ñi nga xamante ne du ñu sympathisant, demuñu meeting, xeexuñu, dóoruñu, bokkuñu parti, du ñu déglu sax ku parti ba, xamuñu fu siège parti bi ne, xamuñu kuy président cellule yi, xamuñu kenn ci ñooñee. Sonkistes yi daal ñoom lenn la ñu xam: Ousmane Sonko. Bu ne weex na ñu ne tàll, bu ne ñuul na ñu ne kukk, bu ne vert na ñu ne ko të, bu ne marron na ñu ne ko xaw ma la. Ñoom Ousmane la ñuy lijjanti. Léegi sonkiste yooyee, Ousmane nit wax ak ñoom, parce que ca Ousmane ba muy wax dafa ne Pastef c'est pas juste un parti politique, mais ça transcende au-delà de ça. Kon kuy sonkiste it, jéem a la xool noo bokkee ci mbir mi. Bokk gi du allié ci parti bi, du nàngam, mais xamal ne lenn mooy sama daas fanaanal, moom mooy Ousmane Sonko. Bés bu ne carte membre, man sonkiste bi dinaa jënd sama 1000 francs carte membre jàppale Ousmane Sonko. Bu loolu yëpp weesoo, daas fanaanal gi leneen la, mooy pare leen. Bu ñu defee lii, ku ci ne yor carte membre am, ku ci ne yor carte électeur am, ku ci ne yor carte d'identité am, ñu bañ a tamit nangu dugg ci débat de bas étage yi. Ñu jàpp ku leen neex, bàyyi ku leen neex. Ñun daal fekk Ousmane Sonko ngi logique, fekk Ousmane a ngi yor le même discours, ñun suñu combat yàquwul. Te Ousmane waxoon na ko, nee na mën nga xeex a xeex a xeex a xeex a xeex a xeex ba yaakaar ne gañe nga, lépp yàqu. Looy def? Da ngay jël say bras commencé waat. Da ngay bëre, da ngay jël say bras croisé toog ne bàyyi naa? Déedéet, da ngay tàmbaliwaat xeex. Xeex nag ba vraiment bés booy dee, bu dee gañe nga baax na, bu dee gañe woo au moins dinañ bàyyi ci sa der ne kii ci xeexkat yi la bokkoon. Te loolu rek akum ndam la. Léegi nag bu ngeen génnee ci débat de bas étage, jàll focus ci li leen Ousmane wax. 2027 a ngi ñëw, élection locale. Bu leen bettul fekk ngeen daas fanaanal, ngeen def razzia ci mairie Sénégal yépp. Bu ngeen paree 2027, benn année ci topp 2028, 2029, ngeen fal Ousmane Sonko mu ne seen président de la République. Ñu jàll ci leneen. Bu dee dañuy ambiance ñu ambiance, bu dee ambiance ñu xool lu ñuy def.
Loolooy daas
fanaanal. Fakal loolooy daas fanaanal ci man, tekki naa ko de.
Leer na naññ.
Tekki naa ko ba mu civilisé.
Leer na naññ.
Fa tabarakallahu ma sha Allah.
Très bien.
Ok, El Hadj Abdoulaye Sylla.
Jërëjëf Gaye.
Si jërëjëf.
Mel ni matale nga lépp.
Mat la ma lépp mat na.
Matale nga lépp.
Waaw, lépp mat na. Kon bàyyil ma kii juste damay kii, xam naa nag fan yi di ñëw. Expresso dinañu, je sais pas, ci quelques minutes yoo xamante ne ca ginnaaw émission ba rek lañ koy def.
Incha Allah.
Waaw, bu ko defee ñu koy ñuy jàllale mbirum Expresso yi. Ba démb ba tey nag Expresso laay connecté woo. Waaw, dafa gaaw de.
Waaw, kay daal neex na moom.
Non, yaakaar ma woon ne noonu la gaawee nag. Yàlla xam na ne démb laa tàmbali connecté wu Expresso. Gaaw na, civilisé na. Léegi alaaji, démb maa ngi la doon wax ne Expresso dañu doon fêter lii nga xamante ne moom mooy seen 17 ans d'existence. Léegi 17 ans d'existence boobu, c'est énormément de chiffres yoo xamante ne bëgg naa ko partager ak yéen. Waaw, Alaaji Ablaye Sylla, ñu ne Expresso Sénégal ci 17 ans, xamal ne c'est près de 280 milliards d'investissement ci 17 ans yi. Ñoom investir nañ ci lu toll ci 280 milliards fii ci biir Sénégal. Ki nga xamante ne moom mooy la directrice générale, di madame Kane Fat Sow, démb def na lii nga xamante ne moom moo di bilan bi, te dégager li nga xamante ne moom mooy ambition ak perspective yi nga xamante ne bile di société di Expresso Sénégal am. Te man ma tàmm di wax naan Expresso mooy Sénégal. Alaaji, ñu ne fu mu toll nii am nañu 3,7 millions d'abonnés actifs sur le réseau.